Rek ndeysaan ñu ne ma kulle naftin taa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Ñu commencé maa dugal ci TikTok bi di wax naan ako sako metti na, ango sako metti na. Way boobu rek laa bañ ak kii way boobu ndeysaan. Ay waay, way ku dee ñu dee ñu dee ñi way yiñ leen wayal benn bi bii la nja bii nii ndeysaan. Ay waay, ako sako metti naa ndeysaan, dee na ci ndawam, ñu wayal ma ko. Ma ne jodd nag ci TikTok bi, ku ne dugal ma, ñi ma bañoon dugal ma, ñi ma bëgg dugal ma, ñi am ñi kontaan dugal ma, ñi bañ dugal ma. Te boo xasee ba dee amatoon noonu, parce que Yàlla day raxas xolul ñëpp, nit ñi di la waxal lu baax, di la ñaanal lu baax. Sama dee taxaw ndeysaan. Ay waay, ngeen publier ma bi may fecc, bi ma duggee ci aéroport yi, bi ma toogee, bi may wax, photo bi gën a jekk. Te boo dee sa photo yi gën a jekk la ñuy dugal ndeysaan. Ma dee rek nag, tax di tëdd, dootuma yor téléphone, sama indépendance jeex, ma tëdd rek di xaar bisum pénc. Ay waay, lii metti na, lan moo ko jar ci àddina? Yeewu leen, yeewu leen ci lii ma leen di wax, bu leen kenn yàq. Man dee ci kàttanu Yàlla, bu dee li Yàlla may woon nangu ko, bu dee kooru déwén samay dossier rasé nañ ko ba ma war ko fekke incha Allah, te Yàlla naa ko fekke. Bu koor gi desee 3 mois laay dem Maroc jënd la fa nekk lépp ñëw daaneel. Ñu ne koor gi des na un mois, ma génn jaay ñëpp, taqaat sama xaalis, dem Dubaay. Yàllaa ngi fa, yonenti nga fa, ay jullit lañ. Dangay dégg nodd chaque minute, dangay dégg nodd chaque minute. Ma yóbbu muuru ibaadu di julli 5 jours Dubaay, 5 jours Makka, dem laal Kaaba ga, ñaan Yàlla sunu boroom ne ko baal ma lépp lu ma defoon kooru daaw, li ma wax ak li ma jëf yépp, baal ma ko, samay rax bàkkaar ñu raxas ko ba mu set. Ma ñëw nag doon vierge, muy këyit bu amul dara, bu vierge. Ma ñëw daal di ñëw Dubaay tëdd. Lii laa fas yéene nag, ñëw Dubaay daal di tëdd, di woor, di jàpp, di julli. Bu koor gi desee 15 jours, ma dugal bagage yépp, feret ko, mu ñëw Sénégal. Ma ñëw Sénégal, te bu may dugg dama naan bisimilahi rahmaani rahim, maa ngi dugg Sénégal. Dugg Sénégal daal di wàcc. Te bu ma ñëwee, Yàllaay kese laay toogee, jàpp, julli, woor, dormir, jaay sama bagage. Gis nga sama kooru ren gi, nit mënta wax ba yàquwul, dafa yàqu. Donte dinaa ko wooraat, waaye bu ma ko wooree sax baaxatul. Lii moom man maa leen ko wax, wax fa dëgg Yàlla. Damaa nekk réew mi, lëmbel réew mi, di wax lu ma saf ci weeru koor gi. Ku ma mën a baal àq nag, nga baal ma àq. Baalu naa ba dagg. Léegi sama indi national sax gëj naa wax emprunté jeeg ko sóor samay mas. Baal leen ma àq rek laay wax, baal leen ma àq. Yéen na bu dee ay jullit ngeen, ngeen baal ma àq. Bu ngeen dul jullit, wax fa dëgg Yàlla, munuma ci dara, ndax gëj naa dégg sax ku ma commentaire lu négatif 2 jours yi. Ba pare, xam nga lan moo neex? Fu ne ma Maam Ndiaye dañ lay commentaire fan yi négatif, nii lañ la wax. Ma ne ko moo yow, ñi yàq nañ ko nag, kan moo leen jàngal ak fu ñu jàngee? Man maam Yeli Badiane laa jàngee, waaye man mi nga xam ne nilaar laa, nga jël sa clavier bi toog, jël sa temps di ma waxal lu négatif. Kan koy wax? Danga koy sànni di wala danga koy wax pour nit ñi dégg ko? Man mi ngay bindal jànguma. Boo ma bindalee négatif comme qu'est-ce que tu as fait? Lu mu lay apporter? Man jànguma, xamuma lu Mina mi. Mina am na lu mu bind nii, man xamuma. Dangay yàq sa bind clavier nag. Boo koy jëlal, danga koy jëlal koo xam ni lu mu xool téere la, lu mu xool liir ko, lu mu wax liir ko. Waaye toog di ma bindal négatif, man mii nga bindal ma négatif, man jànguma. Man négatif fi mu ne nii ñuy bindee nii, kër de maa ngi ko fi gis ak reetaan ak nii, lii de laa xàmme. Waaye nga bindal ma lu négatif, ay yow nangam taan, ay yow nangam taan, ay yow lii, ay waay, yaay yàq sa bind. Jànguma di. Xam naa ni bu amoon audio sax nag dinaa la mën a tontu, waaye man jànguma. Nga bindal ma négatif, Mina di leen miite, Mina di leen miite 24 heures, di leen miite 24 heures. Man jànguma, man jànguma, jànguluwuma. Man bañ naa ko ba école 1, barke Seydina Mohamed, Alaaji Fàllu rek laa yaakaar. Maire ba dégg naa gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Garab gu mag ga, kàkkar ga, kàkkarta ñi jàngee école 1, maam Yéli Badiane, yéen a ngi fàtte année ba kàkkartal bi doon génn ci garab ba. Te kàkkatar bi couleur bu garab gi joxe rek mu joxe ko. Barke Serigne Fallou Mbacke, maa feeñaloon kàkkatar ba.
Man mii maa feeñaloon kàkkatar, man maa toogoon ci wetu borom crème bi, wéeru ci garab gi. Jékki-jékki saa gis ñu gis kàkkatar bi, ma yuuxu, bët yi di tàkk, muy changé, bu defee jaune, def mauve, def verte, di nduróo garab gi. Nit ñëpp ñëw di seetaan. Boobu téléphone amul, vidéo amul, ñëpp daw di seetaan, ñu yor xeer di dàq ji kàkkatar bi, mu mel ni genre kaña. Kàkkatar bi mel ni genre kaña. Ku ko fekkee rek te nekkoon école 1, na ma commentaire ni fekke woon naa ko. Barke Ahmadul Xadim, billaahi wallaahi wal kitaabi, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar. Kàkkatar bi ba muy génn école 1, man mii maa ko feeñaloon. Ndax xam nga man nan laa defoon? Su ma daan jàng, 10 dërëm la ma sa mbàjjan daan jox, defal ma mburu, defalal ma ko ba mu baax, daan ma koy paquetel, dugalal ma ko sama saak. Booba crème 2 dërëm lay jar. Kon am naa bénéfice cinq crème. Damay jox mère bi rek wéeru, ndax nilaar laa woon. Damay jox mère bi wéeru ci garab gi, garab gee nekk nii rek ma wéeru. Yaayu Daba Njaay la, Daba Njaay, Kumba Njaay, Kumba Njaay yaayam moo doon jaay crème bi. Kumba Njaay nga dëkk Ridis. Man maa toogoon ca wetu yaayam, maa doon wéeru. Ma jékki-jékki saa def nii de, gis garab bi ku bëtam yi di tàq, genn gi gudd, muy changé couleur rek ma yuuxu. Mère bi lan la? Xale yi doon di xale yépp ñëw fees ci garab gi. Man nii maa feeñaloon kakatar bi. Kon xam ngeen ni man nilaar laa, ndax xale yi di jàng, bu ñu génnee récréation, ku ne di defecture, ndax jàng nañ. Man bu ma duggee, bu ñu ma nee un bâtonnet, deux bâtonnets, suñ ma joxee xaalisu bâtonnet, ma dem jël mère ba crème yi ñuy jaay 2 dërëm, ba def ko bâtonnet, def ko sama saak. Xaalisu bâtonnet ba ma dem jëndee ko crème, ndax damaa bëggoon crème. Crème ngalax la woon bu am tuuti càkkari, nga koy macc ba ci cat gi rek mu am ay caakiri, ngay yëy caakiri bi. Man mii maa ko doon def. Nii laa doon toogee. Bu ma duggee, bu ñu ma nee an say bâtonnet, ma dem jël bant yépp ñëw taxaw. Loolu laa mënoon ci jàng: un bâtonnet, deux bâtonnets, trois bâtonnets, quatre bâtonnets, cinq bâtonnets, six bâtonnets. Ak maame, voici maame, elle a cinq droits, en voici un leçon. Loolu laa daan lire. Te way la woon moo tax ma mën ko. Way la woon ñu koy risqué moo tax ma mën ko. Maame, voici maame, elle a cinq droits, un voici un, un voici deux. Le réussir, le petit ballon, casso sept son petit métier, casso sept son petit métier. Ñu ne ma demal toog, bindal ma un, ña riste mas kii, ñu bindal leen ay trois, ndax nilaar laa woon. Kon kooku boo ko dee bindal, yow da ngay sonn. Man jànguma. Man mës ngeen ma gis nag may publier vidéo ba bind ci ay love, ay lii ak lii. Man jànguma, je suis naturellement, mais Yàlla def na ci don boo xam ne dëkk bu ma dem damay làkk. Hello, how much mooy lu muy jar, wàññil ma. Bu dee siin nga ne cuti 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 cuti, ñu ne cuti cuti laa, ñoom loolu lañ lay làkk. Nga ne ko cuti cuti, mu ne la cuti cuti laa, nga ne ko cuti cuti, mu jëlaat machine bi wàññil la 20 piece, 20 piece, 5 piece, 10 piece, mu génneel la, nga calculer, fay ko xaalis sa mu dem. Fu ma dem làkk. Kon lii ma Yàlla defal, man la ko Yàlla defal. Jigéen ñi muñ rek. Jànguma, waaye dëkk bu ma dem lijjanti sama bopp. Hôtel yi bu ma demee, dama naan chambre, ñu bind ma chambre, ma ne ci cukki cukki wàññi ñaata jour, ma joxe samay jour, génn sama xaalis fay. Dëkk bu may dem, bu may ñibbisi, damay yóbbu 50 000 wala 100 000 Sénégal. Comme tey fii nii, bu may ñibbi nii, sama xaalis bi des laa yóbbu 100 000 ak lu teg. Su ma ko yóbboo Sénégal, su may ñëwaat fii, nga xam ne su ma wàccee ci aéroport bi du ma sonn, damay jël sama taxi, fay ko xaalisu fii, daal di ñëw tëdd si sama hôtel. Yàlla doon la ma defal, waaye jànguma, jàngaanuma. École 1 maa ko toj. Suñu directeur bi bu fa nekkoon gaañu ne, directeur bu leel ba fii, moom laa njëkk a gis leel. Suñu directeur ba moom laa njëkk a gis leel. Fii la leeloon, fii fii rek moo am karaw, di sol ay costume. Ci moom laa njëkk a gisee costume ak dàll bu ma lukki, ma naan ay coquette lay sol. Bu ma demee ne sam bàjjen, suñu directeur ba ay coquette lay sol, mu ne ma xanaa du góor? Ma ne ko góor la, ndax boobu ay dàll duma lukki yi lay sol, yi Sonko sol barki démb moom lay sol. Ma ñëw toog jàngal ca bi ginnaaw lañ ma teg, ma jël crayon yi di maquiller nit ñi, tooyal ko. Crayon bi daa am bu kii, nu ñu koy waxee, carte kii, nu ñu koy waxatee, li ñuy bindee craie bi. Craie bi daa am bu xaw ma nu ñu koy waxee, boo xam ne boo tooyalee, boo rëddee mu rëdd, boo xam boo tooyalee doo rëddee du rëdd. Bu ñuy rëdd bi rek nag laay jënd di maquiller nit ñi. Bu dee tari daa am wala lenn lu nu war a wax, lii laay tari.
Le petit pap, le petit lapin ti fait di yaasa bon yaasa dama demoon foo demoon dama demoon foo. Xale yi naan foo xam nga ndeysaan yàgg naa bëgg ambiance. Bu xale yi ñëwee tubaabe di wax leçon leçon, ñu daal di leen réciter leen leçon. Man buñ ma nee Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, ma daal di ñëw. Savon booba amagul. Maam Ndiaye, ma ñëw taxaw tari, ma naan maa demoon, ñu ne ba élèves yi naan loo foo demoon, ma naan dama demoon, ñu naan foo demoon nag, may gën a wax am ful. Ma naan le petit lapin ti fer di yaasa, naan leen xoolal bon yaasa, élèves yëpp di yuuxoondoo. Man yàgg, man da doon yàgg rek, waaye xamoon naa ni gànc lay doon man, ndax man bu xale yi tubaab yi toog di jàng ci école yi di risqué li ngeen jàngal, bu école jotee sa mbàjjan su ma waree risqué leçon ne damay jàng leçon tey jii, damay toog jàng leçon, xaw ma lu may liir. Sa mbàjjan ne ma ñëwal dëbb rek, ñëwal dëbb rek, yóbbul bagage yi ñu jaay, Yàlla baax na, boo jàngee Yàlla baax na, boo mënee Yàlla baax na, boo risqué Yàlla baax na, boo mënee bind Yàlla baax na, waaw Yàlla na la Yàlla defal jàmm, di nga am xaalis. Ma daal di dem yóbbu bagage ya, teg kaya ba topp sam bàjjan, may dëbb ay ton, dem marché Zinc, dem jënd ji jabooy, muusal ba mu muusal, sebet ba mu set, di dëbb ton. Foo ma fekk nag maa moo gisoo sama yii, gisoo sama yii ni ma amee yii nii. Moo tax ba nit ñi di entraîner di am fii, man fii laa am, ndax ni ma doon dëbbee ton yi, di dëbb ton, rosi ton ba, ton ba yuux, ma ñulug ton ba, ton ba di dox naan bak bak bak, ma bati mayonnaise, bati mayonnaise di bati ci xalit, bati mayonnaise bi rek daal di salañ ma mayonnaise bi def ca poobar, nit ñi wër sa bàjjan. Lii de la ma jàngal jaay, waaye maa réussir nag, perte ma benn yoon. Barki Sëriñ Fallou Mbàkke, lii laa liggéey ci réew mi. Man naka jekk su école nag, su fekkee ni tey école day waaj a tëj, ma kontaan, takk sama bagage yàpp, Koungheul laa jëm, dëkk boo xam ni ñaari kër a fa nekk, ñetti kër, lépp ay guy la. Rab bi dugg ma, may salañ salañi, rab bi dugg ma, ma dem ca dëkk bay jaay ndox, lu ne ma jaay ko, yéeg ci dem dëkk ba, moom dëkk ba ñuy Oscar de la vacances. Ma fan ngay xamee ni rek man jàng duma ci mën dara. Bu ñuy Oscar vacances Koungheul, ma jël cadeau dem fa fecc. Bu temps yoo xam nga lan moo xewoon, ban fecc? Nuyoo jàmmi teraanga la, ndeysaan, nuyoo ndeysaan. Ma jàkkaarloo ki may feccal, bu ma feccee ba ne ko ba ne nii rek, daan ne ko nii nuyoo, ñu jox ma coupe, ma ñibbisi. Te damaa vacances de, toj dëkk bi, ma dem ñibbisi. Yaa ngi dégg? Léegi su fekkee école tëjagul, su may wàcc, sam papa moo am atelier ci àngal ba, fii la daan yor, mooy yi muy yi centimètre la daan yor di ma xaar. Centimètre day jékki-jékki saa gis nit ñi def ma ful, Maam Njaay, Maam Njaay, ndeysaan. Maa yàgg siiw nag. École 1, góor ñi, jigéen ñi góorgóorlu di football, di basket, damay dóor leen ba xotti seen tubay def ko jupe, ndax mën a xeex. Ku ma songu rek ma xeex daal lañ ma jàngaloon, xeex, wut xaalis, liggéey. Dóor moom kenn du ma ko def. Ñi may wax te nekk Pikine xam nañ li may wax. Barki Seydina Mohamed, école 1 ma dëbb ko ba mu mel ni suul ak bëjëk. Dëbb école 1, monsieur yeeg madame yi dañ may dóor ba ma tëdd. Am na benn doomu monsieur bu ma fa mës a jàpp, dóor ko ba mu tëdd. Monsieur ba damaa xëy si mu dóor ma ba ma tëdd. Ma mel ni gaynde ci école bi, kenn du ma laal. Ma mën a xeex. Su may wàcc rek, sam papa bu gisee ndiiraan bi ñu naan man ba mënu ma woon a bañ a siiw. Man quelqu'un laa doon doon ci réew mi. Jànguma, mais damay doon ku nit ñi xam. Te ma lay dóor ba nga tëdd. Bu ko defee nag ñu daal di may yenu du yuuxu Maam Njaay, Maam Njaay. Non, Yàlla dafa waroon indiwaat vidéo yi, temps yooyu téléphone amul. Sam papa taxaw ci buntu palaasam, ndax te fooy dem école 1, sam papa palaasam ngay romb. Booy génn école 1, sama palaasu papa ngay romb. Sam papa day gis ful bi rek taxaw yor centimètre. Bu ma egsee rek, sam papa dugal ma ci centimètre, virij ma, virij ma, virij ma. Te dóor yi nag dee leen ko dégg, ndax maay xolam. Centimètre daa mën a jooyloo kenn. Centimètre rek ni mu oyofee na wane ni rek dóor na ma, waaye dóor yi bëggul mu yegg sama xol. Dóor ma, ma daal di génn, daal di dem. Su ma demee, sam bàjjan indi sama rongoñ. Sam bàjjan na ma lan la? Ma ne ko sam papa ma doon dóor. Lan nga def? Dama doon xeex. Sam bàjjan waaxu, ngay laa xëy la waaxu dem ci palaasam. Lu tax nga dóor ko? Waaw, day tàppet, bu ko dóorati. 3 fan bu ma xeexee, bu ma rombee sam papa day muslu ci man, du ma toll, du ma dóor, ndax ki ma yar gaynde la, kenn du ma laal. Suñ ma demee xeexi ñu dóor ma, su ma ñëwee mu dóor ma ba ma tëdd.
Damay dóor ba ma tëdd. Lu tax ñu mën la? Dama lay defal mburoog ton, laaxal la ci mayonnaise. Boo bëggul ma defal la mburoog ñebbe, ñaari mburu ngay lekk. Lii la ma koy waxee. Barki Seydina Mohamed, ki ma yar nii la ma koy wax. Lan nga ndékkee? Café. Defal naa la meew ba pare, ma defal la mburu, nga ne bëggoo mburoog ton bi, ma def ci mayonnaise ba pare daal ci def ñebbe. Kan moo la gën a ris ndékki? Ma ne ko kenn gënu maa ris ndékki. Mu ne ma lu tax ñu dóor la? Ma ne ko damaa taxaw ñu dóor ma. Mu ne ma dañ laa dóor. Hey, yow boo fayiwul dama lay rey rek, jël dàll bi sànni ma. Laay laay la, bu ma xëyee maay raw gaynde. Bu ma xëyee maay raw gaynde. Sa mbàjjan ñu koy àq si guddi di ko àq, musul àq kenn. Buñ ko àq see musul àq kenn. Suñ ko àq see mu ne ah ba leen ma, ay xale lañ, xale bu ñuy xeex bul àq si. Yaa ngi dégg? Suñ ma dóoree mu gore toog, waaye bu ma dóoree ñu ñëw àq si, mu ne la est-ce que sa doom bi mu ñëwee dóor ko dama laa mës a àq si? Nga sëmmoo sa gàcce. Mu ne musuma laa àq si. Ay xale lañ, nañ leen bàyyi rek ñu ànd. Ñooy ànd tey, bu subaa dañuy xeex. Ma daal di toog, man ki ma yàq, ki ma yarama def ni ma mel. Su kooku génnee mu ne ma bu la kenn dóoree rek ba dóor la rek ma rey la. Dóor yow ñu dóor la dama lay rey. Menacé ma, defal ma mburoog ton. Damaa am mburoog ton ngoon su may jàngi, damaa am mburoog ton ak ñebbe, damaa am mburoog mayonnaise ak ñebbe. Su ma génnee récréation duma sax tàggoo, damay ñëw jël mburu xar, ndax loolu lay jaay, lekk ba suur, naan ndox, ànd ak waa école bi ñu jënd ci moom, ma lekk ba suur, wan ne leen ne ñun ñoo moom njaay mi, daal di dem école 1. Su ma wàccaatee mburu dama koy lekk chaque minute, sauce dama koy lekk chaque minute. Ngoon sama lekk ak sama naan a ngi tege. Man daal li ma dig mooy jàngil, waaye kenn bu mu la yab, del xeex. Lii daal lañ ma digaloon suñu kër, di ma formé ba nii ma mel. Sama yaay xeexul xeex loolu. Suñu famille kenn xamul xeex, ku mbajo boo ko mbéjoon xamul nu mu war a fayoo. Man daal maa mel ni fitt suñu famille. Barki Nabil Moustapha, ma mel ni gaynde. Benn jour ma jàpp benn Omar Ñaaw, xam naa ay mbokk ma ngi ci direct bi, Omar Ñaaw la tudd. Dama koy jàpp rek, ay góor maa nekk seen chef. Am na benn maire ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Xam nga lan la woon? Casamance la dëkkoon, joolaa la. Moom moo doon toog ci mbedd mi di jaay ay orange lu may dugal bagage, may def lépp ndeysaan. Benn doom la amoon. Suñu waxee rek danaan kuy seen chef maa mu ndaw, kuy seen chef maa mu ndaw. Moom mooy wax xale pour ñu wax loolu, ndax bëgg gi ma bëggoon. Maa yóbbu bagage am, xamuma ko, xamaanu ma ko ci aadama ak Awa, génn àddina, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waroon na fekk tey sama lii. Bu guddi jotee ma dem néegam, mu togg ay ñànkatang, ay pepesu, ma lekk ca ba suur, ñibbi suñu kër. Maa yóbbu bagage am, maa génne bagage am. Benn doom la amoon, doom ji day liggéey, Rose, mi ngi ci koñ ba di sëy léegi. Yaayam man rek la bëgg. Day woo xale yi di leen neexal, di leen jox ay tol, naan leen buñ leen nee kuy sa chef, nee leen Maamu Ndaw. Maamu Ndaw la ma doon wooye, Maamu Ndaw. Bu ma ko rombee di daw rek mu ne Maamu Ndaw, daa mel ni moom moo ma jur. Gaañu na léegi parce que fekkewul sama dara. May dem di dem di dem, loolu di neex, coow li di neex, histoire bi di neex. Lii lañ ma jàngal. Léegi nag kër gi mère bi dëkk, daa am benn xale bu góor bu fa dëkk, Omar Ñaaw la tudd. Omar Ñaaw bu ma tooñee dama koy dóor ba mu tëdd, pata boo xam ne la rëy, ma mën a xeex. Damay jàpp Omar Ñaaw dóor ko ba mu tëdd. Omar Ñaaw na xam naa ay famille ñëpp toog waxtaan ak moom, ne ko ngay góor, kii di jigéen, kii boo ko dóorul ba mu tëdd duñ la ko baal, dóoral ba mu tëdd. Ndeysaan mère Sophie, oh, ñoom ñëpp gaañu nañ léegi. Omar Ñaaw daal benn jour laa ko jub si rek, ne ko koy waxal, mu ne man rek, ma jub si ko comme sama xadar gi rek. Omar Ñaaw dugg sama biir tànk, yëkkati ma ba biir weex, ndekete loolu lañ ko digal, yëkkati ma ba biir weex rek dóor ma ci suuf. Mooy sama première défaite Pikine. Dóor ma ba sëlëm ma. Barke alxuraanu karim, du ma ko fàtte, bu ngi yor, bu ngi sol pànca bu weex, ma jub si ko rek. Omar Ñaaw danaan wax, ma ne ko koy waxal, mu ne ma ñëw mbéj tóor. Ndekete Omar Ñaaw seen waa kër neeñ ko jigéen booy xeex ak moom bu la jub see rek duggal tànk yi. Omar Ñaaw daal naka laa jub see rek Omar Ñaaw rek, Omar Ñaaw dugg sama tànk yi, dugg sama tànk yi rek, yëkkati ma ba biir weex rek, dóor ma ci suuf tell, foo toog di dégg tell bi rek, sëlëm ma, dóor ma dóor yu gaaw yoo xam ne ma gëlëm, ma gëlëm ak samay rongoñ, sama takkaay. Ma ñëw sa mbàjjen gis ma sang ma ba ma set, ni ma demal nga tëddi nelaw. Ma yeewu, mu may ma xaalis, jox ma njogonal.
Ndakate Omar Ñaaw ngi taxaw ci buntu bi di ma xaar, àndum xale. Ma génn yem ci Omar Ñaaw nar a duggaa, mu ne yow laa doon seet. Waa baal ma àq nag, baal ma àq, ñoo doon ànd, góor ñi laa doon àndal, baal ma àq ak Jibi Coq. Léegi mu ne ma baal ma àq, ma àndaat ak moom. Ci laa ko respecté ba ni ñuy waxee nii. Suñu xulloowee sax ba ma nar ko noq, su ma xalaatee yenn bi damay reculer. Ma ne ko xam nga dangaa yabaate, mais duma xeexaat ak moom, duma xeexaat ak Omar Ñaaw. Léegi nag kon léegi kon man am naa ku ma dóor ba ma tëdd, maa ngi moom ñooy doon seefu gang. Suñ nee première seefu gang ñu ne Maam Ndiaye, bu ñu nee deuxième ne Omar Ñaaw, ndax maa ko fal, ndax dóor na ma ba ma tëdd. Góor la, ay mbokkam ak may seetaan, dama leen a lëjaloon, dama leen a lëjaloon comme Samba. Dama daan dóor Omar Ñaaw, waaye Omar Ñaaw ba ma dóoree deuxième chef Omar Ñaaw laa ko saf. Su ma lekkee sax bu desee ma jox Omar Ñaaw, su ma waxee bu desee ma jox Omar Ñaaw, ne ko waxal, mu respecté ma nag, bëgg ma, ñu ànd. Léegi kooku mënatuma koo dóor ndax damaa yenu, système am taxaw na. Léegi bu ma ko jubee daf may yenu, waaye nag ku nar a dal ci sama kaw, Omar Ñaaw taxaw ci sama kanam, kenn duma laal. Waaye man moom ak moom dootuñu songooti, ndax ñamal na ma sama mesure, dama ko daan da daan ko jël, waaye kenn duma laal. Suñu nee Maam Ndiaye mu génn xeex, suñ nee Omar Ñaaw ma génn xeex, ba mu jóge ñu naa Omar Ñaaw séeri Maam Ndiaye Savon, Omar Ñaaw séeri maam mu ndaw, Omar Ñaaw séeri maam mu ndaw. Léegi ñu doon seex tàgg ak maam moom, ndax damaa dóor ba di ma bërëñ, ma takk répp ak suuf ñëw suñu kër. Suñu waa kër gis ma rek, sa mbàjjan ne ma sangu jël dem sang ma, ne ma tëddal, ma tëdd nelaw réfléchir li ma nelaw yépp, maa ngi xalaat dóor yi ma Omar Ñaaw dóor. Omar Ñaaw dafa ñaawoon, rëy ay mole, ma jàpp ko di dóor guddi, di ko dóor bëccëg. Omar Ñaaw seen waa kër joolaa la, toog waxtaan ak moom rek, ah ma après rek ndeysaan entre xarit rek, Omar Ñaaw wax ma kan moo ko wax mu dugg sama tànk yi. Barki Serigne Touba, benn naar bu dëkk seen kër moo ko jàngal nu muy xeexee ak man. Billaahi wallaay, may ànd ak moom batalo joolaa këpp, déggoo leen ma de, batalo joolaa këpp. Léegi nag ñu ne kenn dootul lekkati jën, jën yee jën kenn du ko lekk. Nee naa man maa am fit, may ànd ak ñoom Omar Ñaaw ñëpp dem àll meew pour rëbbi jën yu ñu suñu waa kër dem di togg. Su ma ñëwee jën yi may indi nii la toll, jën yu ndaw a ndaw a ndaw, ay pepesu la mën, pepesu pepesu. Pour ma wan li nag xale Yàlla moo koy aar. Man Yàlla moo ma sàmm, Yàlla moo ma aar. Bi ma nekkee xale damaa lëjoon, mais ci ay xeex parce que débutant laa xale, mais pour dem ay taxawaal non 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 non, ak ay dem fanaan àll fàq, loolu ñun xamuñu ko woon. Ñun xam la lañu xam, tiire. Sa mbàjjan damay jox ma dem kenkaayiri. Li tax man ma nekkoon chef de gang, sa mbàjjan dama daan jox ma dem kenkaayiri peese ji tiire. Tiire bi man maa ko moom. Te bu njëkk ba boo amee tiire yaay chef, ndax ñëpp seen buntu kër lañ daan toog di la xaar pour nga génn seen tiire, pour ngeen tiire. Wala fiilu courant bu ñu dagg ci kër gi, sa mbàjjan lemal ma ko, teel ma ko pour bu ñuy tiire. Léegi nag man maa am tiire, suñu tiire pare man maay lem samay tiire denc ko. Sunu bu ñu mësaana sànni samay tiire, damay mel ni fit yu jooy jooy yu metti yoo xam ne balaa maa mën a dal ñu jëndal ma tiire. Suñu buntu kër lañ daan taxaw xaar ma ma génn ak tiire yi. Élastique mètre 5 la daan jar, déglu leen li may wax de, mètre 5 dañ ma daan jox ma jënd 10 mètres pour élastique. Léegi yooyu yëpp man maa ko am. Kon xale yi léegi ku yeewu boo bëggee foo da ngay ñëw suñu buntu kër toog xaar ma bu ma liggéey ba pare. Balaa maa dem nag damay dem nduggi marché, baxal nuñ koy waxatee yaboo yi, sebet ko, daa di defar café, defar lépp, daa tegal sa mbàjjan. Su ñëwee ngoon gi day yeewu rek jël gaz bi fi mu toog noonu yëpp fa laay teg affaire dem foo yi. Baddax egaat yooyoo nekkoon sama foo man, egaat baddax ak tiire angal yi, ma jël angal yëpp koñ ba ñëpp dañu naan nañu dem ci Maam Njaay, moom moo am élastique. Barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, réew mi di toj foofu di neex, ñuy jouer bu guddi jotee ñu teg ay pneu ma mën a përier. Ba tey dinaa mës a dem géej di përier, envoyé leen dugal ko ci TikTok bi. Përier ku ma ko mës a lang, përier ku ma ko mës a séqal, damaa foo bi ma nekkee xale. Lang përier ku ma ko mës a séqal rek dëkk bi day toj. Përier duma taxaw nii rek roulé wu rek roulé. Pneu yi da ngay teg sa tànk ëlbatiku ma oyof. Ba tey damaa mën a përier, damay përier bu heure bu ñu demee géej damay përier ak ñi ma àndal, may përier.
Football yëpp ci góor rek. Bu ma football, góor ñi bu ñuy football ma dem ca football ba, bu ñuy baddax ma dem ca baddax ba, bu ñuy série penalty damay taxaw ci série penalty bi. Kumba Gaw la génn way wat bopp ba, may jooy pour ñu wat ma, ñu watal ma sama bopp. Amadou, Amadou seet si ma, oh sama yaay, ma seetaan clip ba rek dem wattu ji sama bopp bi, sol moyo mel ni góor, ñu takkal ma ay jaaro xaalis, ma mel ni bandi. Barke Seydi daaw xam be lu deex noo. Man sama jeunesse dama foo billah. Moo tax léegi nii xale yi foo watuñu, téléphone la ñuy foowee, WhatsApp, dugg internet, dugg YouTube, lii la xale yi di foowee. Man ba dax laa daan foowee tam, damay écarter sama ñaar tànk nii laay toogee bu may tam nii. Ay la ku ma mës a séqal tam tam ba ci kaw baddax, damay baddax ba def nii, ba def nii, ñaari baddax def nii geña ndeysaan. Oh, fi ñu daan baddaxee ci buntu kër gi, biñ jaayee sama kër maam, ay njaago lañ ko jaay, njaago yi dëkk si kër sama kër maam, mais ci buntu kër gi laa daan foowee ndeysaan. Si kër ga laa daan nekk chaque jour, njaago yu baax. Ma amoon fa benn xale boo xam ne ñoo daan foo, Jaara la tudd, dafa gaañu. Dama koy xalaat ba léegi, te booba xale laa. Ñoo daan foo di baddax di def yépp, mu gaañu ndeysaan. Mu feebar feebar bu metti ci àngal ba lañ ne la ko feebar bi dugg. Fi ngeen di xamee ni jinne laa rek. Àngal bi danse, ñëpp naan àngal bi baaxul, xale yi nekk ci àngal bi. Mu feebar feebar bu metti di neewi, ñu yóbbu ko Casamance. Si ni ma nekkee xale, ñu daal di ko yóbbu rek, mu gaañu Casamance. May ñëw di ko laajte chaque jour, di ñëw si kër gi di laajte, ñu ne ma Jaara mi ngi tane. Ma ñëw benn jour la gis leen ñuy yuuxu. Lan ngeen yuuxu? Ñu ne Jaara moo gaañ. Li ma nekk xale maa ngi yëg dee gi, may jooy ndax sama xarit bu mu doonoon, ñu daan toog di baddax, te sama kër maam lañ ko lañ jaay seen waa famille, seen waa famille tuxu ci sama kër maam, ñu jaay leen kër gi. May dem ci kër gi di foo, ñu dem ba nekk ay xarit, mu feebar ci àngal bi. Moo tax xale Yàllaa koy sàmm, man Yàllaa ma sàmm ba ma egsi fii. Ñuy tere àngal bi, di tere àngal bi, naa àngal yi baaxul. Ci àngal bi laay xëy, ci laay gont. Àngal bi moom, xam nga li tax mësumaa def dara? Kër gi siq àngal bi, sama maam moo ko moom. Barki Seydina Muhammad, fa la fa sama yaay juddoo. Xale yëpp feebar, ma ne jodd, billaahi wallaahi wal kitaab, mu gaañu ndeysaan. May jooy jooy yu metti, di jooy ba nii may waxee nii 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 nii. Bi mu demee seen dëkk ci laa ko gëj a tegaat bët ba nii. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjan. Njaago la bu baax, kër njaago ñu baax. Bu fekkee xàmme nañ ma, ñoom ñëpp ñibbi nañ nag, ñoom ñëpp ñu ñibbi Casamance. Kër gi ñu abale ko ba tey, dañoo abale kër, kër kenn mënu koo tabax. Kër googu nag laa doon wax naan ci internet bi, kër gi su ma ko mënee jël, sama maam bi ko moom gaañu na, moo jur sama yaay. Ñoom ñëpp ñu ñibbi, abale kër gi. Ba tey kër gi dañ koo abale, ba tey dañoo abale kër. Kër gi nag moom dara baaxatu fa, lépp daanu na. Mujj gi li daanu dañ ko def ay adduwa, ay pël Fuuta, ku ne fa dëkk, mënuñu tabax kër gi parce que dañ ne ko bokkul ci famille bi doo ko tabax. Ngeen ñaanal ma rek, Yàlla defal ma wërsëg rek, parce que ñu ngi koy lijjanti tamit. Yaa ngi dégg? Mais lu doy waar, lu neex loo xam ne du jeex. Waaye yow kii du kii nu mu tuddati? Waay waay, asu asu, namm naa la, asu lawbe. Maa ngi la gis ci direct bi ngay commenter, namm naa la di ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Namm naa la bu baax a baax, sama xarit bi. Mais jeunesse dafa neex, xale dafa neex tellement que ba pare man damaa amoon ñu ma couvrir, ma am ñu ma couvrir, samay nijaay. Kenn ki moom mooy bi ma nekkee woon Maroc bee Dubaï bee paase, te ma dugaloon ci internet bi di jooy naan ku sës si man moo gaañu, kooku gaañu na. Ma am ñu ma couvrir, bu ma def lu ma jubba, du ma def lu dul yoon, dañ may tànn par cas dóor ma, waaye kenn du ma laal, kenn du ma laal. Su ma defee lu dul yoon, dañ ma daan dóor ba ma tëdd, waaye kenn du ma laal, kenn du ma laal moom. Mais moom moo defee loo xam damaa génn yoon, man na moo tax ba yoon boobu laa nekk tey, dañ may dóor, jubbanti ma, jubbanti ma, jubbanti ma ba ma ne tocc ñu koronat. Waaye comme mbedd mi nii rek, yow nga jóge fële rek, sa doom lii rek nga ñëw pour ak attaquer ma, wuu, jour boobu da ngay xeex. Barki Seydina Muhammad, ñu accompagner ma, bëgg ma ci xale boo xam dañ ko mayee ci kër, maye ko ci kër, ñu yor ma bon exemple, téye ma, tette ma, li ne ci man yépp ñoo ko def. Man sama yaay xamul sax lan mooy commerce. Sama yaay dafa réglé, sama yaay jaayu dund réglé la def, xamul dara. Sama yaay ni ngeen koy gisee nii ci TikTok bi, nit ñi sax dañ koy woo naan ko bàyyi.
Xamul dara, dara xamu ko ci àddina. Man mii, sama yaay léeg-léeg bu waree wax dara, man maa ko naan de waxal lii wala nga wax lii wala nga wax lii. Xamul sax communication. Mais ki ma yar def ci man loo xam ne du deñ ci àddina, def ci man fitu gaynde, def ci man jàmbaar, def ci man liggéey, may ma personnalité. Su ma defee lu ma warta def, journée boobu daf may dóor, mën na ma lemtu at, waaye bu ma dóoree rek damay xam ni dóor na ma. Te gis nga sa doom boo ko juree war koo mayee, danga koy may ci koo xam ni man ki ma yar, ay doomam maa leen gën a normal. Ay doomam bonuñu de, duñu taxawaal, xamuñu taxawaal, xamuñu obed, xamuñu soir, xamuñu dara, ay dof lañ. Mais li mu def ci man defu ko ay doomam. Boo waxee mu ne kii dañ ma koo may, sama bakkan laa ci teg. Suñ ma dóoree nag moom kër ga day yëngu, damay séparé ay saaga, damay saaga ci kër gi, saaga. Boo ma dóoree laay sama làmmiñ bu ñuul kukku. Sama maam bu ma nee ŋaangal ma ŋaang, sama làmmiñ bu ñuul kukku, mu naan bu leen ko tooñ nag. Sama maama dàq suba la tabaski, mooy ki ma yar, yaayam danaan bu leen ko tooñ nag, làmmiñ bi daa ñuul, te lu mu ñaan rek Yàlla da ciy def barke. Su ma du moom bu ma dóoram doomam dóoree, ma saaga doom ji ne ko Yàlla nga dee, Yàlla nga génn rek oto ray la, wax wax yu ñaaw. Yaayam daf may woowaat ci biir néeg bi, may ma 5 dërëm, ne ma waxal Yàlla bu ko dara dal. Ma ne ko dara du ko dal maam, Yàlla noonu laa doxe, Yàlla du ko dara dal maam. Dóor boo ma ko defee ma lëmbe réew mi, ñu yàq ma, yar ma, mais kenn du ma laal. Jàngal ma liggéey. Man léegi laa keefal. Gis nga léeg-léeg nii bu ñu amee jànk mu liggéey liggéey bu bon, liggéeyaat liggéey bon, bu ma simmee ko rek muy yuuxu. Jàngal ma liggéey. Dama daan liggéey ak lu ma mën a def ci àdduna. Su ma waree dem foowi ji, damay liggéey ba pare, bale, raxas, munuma togg parce que am naa ñu ma mag ñu nekk, mais maay raxas, maay bale, tonni mbalit, tuuri mbalit, génne xar yi, dugal xar yi ba pare daa dem foowi. Balaa maa dem damay liggéey ba pare doog a dem. Moo tax man ki ma yar, non, sama yaay ak sama papa bu ñu jullee dañ ko war a ñaanal. Dafa def ci man liggéey, def ci man xam-xam, def ci man muus, def ci man communication bien. Mu ma daan taaj naan ma ku la bëggul bu ko bëgg, ku la bañ bañ ko, bul def lu ñaaw, bul wax lu ñaaw, voie normale. Di ma jàngal ci àddina ba pare danaa waxtaan ak yow, danaa waxtaan ak yow, danaan toog. Moom laa daan dégg mu naan sama xaj sax sama xaj la, sama xaj sax sama xaj la. Xam nga loolu lan lay signifier? Mooy comme tey nitam nitam la, muusam muus bi ne ci kër gi sax da koy bëgg moom, ba nitam da koy bëgg. Man ki ma yar moo ma daan wax loolu, sama xaj sax sama xaj la. Moo tax léeg-léeg damay toog nit ñi naan Maam Ndiaye dafa mën marketing, dafa mën. Ki ma yar moo ma jàngal, jàngal ma baax, jàngal ma nu ñuy defee, jàngal ma àddina, jàngal ma nu ñuy communiquer ci àdduna, jàngal ma lu bare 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 loo xam ne yow ay doomam sax tegu leen ko, ay doomam sax mënuñu ko. Moo leen waxee dara doo ko gëm. Barke Seydina Muhammad, ni ma mel doomam yi meluñu ko, maa gën a réussir ay doomam, barke alxuraanu karim. Moo tax gis nga sa doom boo ko yoree, jur ko ci farataak Yàlla ak sunna Muhammad, boo koy jox, jox ko nit ko baax. Man kiñ ma tuddee lañ ma jox, mu am ci man yërmande, yar ma, tette ma, jàngal ma àddina, teg ma fu mu tegul woon ay doomam. Man maa daan tëdd ci kaw, mu doomam yi tëdd ci suuf. Amoon na doomam boo xam ne ñoo xaw a tolloo asu, bu ma dóoree day am problème, te moo nekkoon caatam. Yar ma, tette ma, wan ma àddina, moo ma jàngal commerce. Imagine yow xale buy dem di jàngi, moroomam yépp dem di jàngi ji école, nga koy tardeloo, dem di ko togguloo, naan ko defaral ton bi, indil, dépassé, indi, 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 indi. Kon kooku yaa ngi def ci moom commerce. Moo tax commerce bi mu def ci la doon taalibe Cheikh Modou Kara la. Barke Cheikh Ahmadou Kara Mbacké nooray ni laa leen giñal, day takk ndox jaay. Bu may dem di lang bi ci taliba, mu ne du raxas du bale, day dem taliba jaay. Ndax moom li mu doon mi ngi ma ko bëgg a def, parce que table la yor. Mu sant Yàlla, yor ci doomam yépp ci table ba tey nii mu toogee ba màgget. Bu nit ñi di wax du leen faale. Man xale ba xale bu ndaw bu 2002 laa commencé jaay, 2002. Man 92 laa, man musuma def jugement.
2000, 2012 laa, 2002 laa commencé jaay taliba. 2002 ñi ma doon jaayandool ay maire la, ñëpp gaañu nañ. Association la woon. May wër di jaay ndox, naar bi woo ma ne ma del toog fii di jaay ndox. Naar bi ma mayoon place boobu 2002 sax gaañu na. May toog di jaay, nekk xale am jom, di liggéey ba nii ma toll nii. Liggéey boobu sama turandoo man moo ma ci naat, moom lañ ma tuddee, moom moo ma yare, moom moo ma yor ba nii ma toll. Tabaski këram laay tabaskee, korite këram laay korite. Sama place nii ma toll nii, su heure añ jotee day tibb bool, moom laay lekk. Du ma añee sama kër yaay. Sama mag mooy togg sama kër yaay. Sama yaay man maa ko indiwaat Pikine, Yëmbal la nekkoon, maa ko indi Pikine, wutal ko fu mu nekk, dëkkal ko fu baax. Bu heure añ jotee, man sunu kër laay añee. Ñoom ñoo may tibbal añ, seen añ laay lekk. Sama añu yaay bu ñëwee dama koy taaj. Sunu kër añ fa lay jóge, fa lay lekke, fa lay naane. Tabaski bu jotee, même bu ma demee tabaski ji suma kër goro wala lenn, su heure bu ngoon jotee bu ma ñibbisee suñu kër laay def direct. Dañ may dencal lakk, dencal ma yàpp, dencal ma lépp bu ma ñëwee lekk, parce que damaa dem ba habitué loolu. Bu dee korité wala tabaski sama kër laa ko defee, wala sunu kër yi sama kër yaay, bu heure bi jotee, heure añ, taal naa sama oto, sunu kër laa jëm, toog lekk ba suur, naan ba mànde, añ ba suur, lëmbe kër ga, ñibbisiwaat. Sunu kër 24 heures dama fay dem, falaa yaroo, falaa xam kër gi ma yaroo ba tey falaa dëkk man. Ñu nekk ay nit ñu baax. Buñ ma yaroon ci lu bon, ñépp a may bañ. Bu ma nekkee ci yoon boo xam ne normal, bu ma commencé ànd ak ñoo xam ne baaxuñu, wala commencé nañoo wax ne maam mi ngi dem ànd ak ñi, dañuy jël seen matuwaay, dañ may dóor ba ma tëdd, dootuma ànd ak kenn. Minuit ma tëdd, minuit dañuy tëj kër gi. Ay damay dem fanaani fi amu fa. Musuma fanaan kër jàmbur. Barki leeru Alxuraan, man Maam Njaay Savon musuma fanaan kër jàmbur bi ma nekkee xale ba nii ma toll. Guddi guddi suñu kër laay fanaan. Te léegi majeur laa, am naa sama kër. Su ma guddee, su ma toogee sama place ba mu guddi, ma dem sama kër. Pour dem fanaani kër, non, man ñun yareewuñ ñu loolu. Ñun ñu fanaan kër jàmbur. Samay raq bu ñuy tàggu man la ñuy tàggu, musuñu ma tàggu ne ma damay dem fanaani fii, amul. Parce que man la, parce que boo amee ay raq ci yow la ñuy xool quand même, ci yow la ñuy xool. Ku ma jëm yi amul fitu génn dem restaurant, dem ànd góor wala dara te tàgguwuma man. Daf may tàggu. Maam day ñëw sukk samay nopp, maam, ma ne ko ah, mu ne ma damay dem fi, ma ne ko demal te bu fa yàgg. Ma responsabilité laa. Tey bu fekkoon bu guddi jotee ma tëj sama palaas dem wuti fu ma fanaan wala ma dem taxawaal wala dara, buñ ko gisee ci man, buñ ko demee defi, su ma leen waxee dañ may yab. Mais ku ma ci ne sa dex ponkal la, toppul ci si man. Maa ko téye ba mu toll nii mu toll, toppul ci man. Am naa ñetti raq avant sa dex, Kumba Ja, faaxawaa, sa dex doot ci topp, ñaari raq yu topp ci man. Su ma ko nee xee ak nu mu toll noonu, xam na kuy maam. Gis nga jour bi mu defee jëyeem jooju, sama yaay nekku fi. Sama yaay fan la demoon? Cees xaw ma Mbuur. Mu def jëyeem jooju, indi fa gel boobu noonu, te coow li nekkoon ci internet bi. Fanaanut ci kër gi, daa daw. Te boobu man dong maa nekk sama kër yaay, fanaan fa ak ñoom Kumba Ja. Si bu balcon bi laa sëpp ne ko xee, fekk ma ñëw jóge voyage rek, ñun expliqué ma ko, ma taxaw ci balcon bi ne ko xee, yéegal dama laa soxla. Ba tey gisuma ko, fiddi la def, fiddi daw, gisuma ko ba nii may waxee ak yéen. Fanaanut ci kër gi ba sama yaay ñëw mu ñëw. Loolu yëpp boo ko bëggee def dangay am fulla, am fayda. Moo tax léeg-léeg bu ñu toogee ci internet bi di ma waxal wax bu ñàkk fayda, samay mbokk man xam nañ ma, samay mbokk ak ñu maa xam, xam kan mooy maam. Te lii nii su ma ko bëggee ne leen lii laa bëgg, loolu laay def, xam nañ ko ci man. Waaye du ma def yëfu ñàkk fayda parce que man responsable la, damaa am ñoo xam dañoo topp sama ginnaaw. Léegi nag man mënuma nekk responsable ba pare nekk ci réew mi di xulloo ak a xeex ak a rayante ak a defante, nit ñi di ma xeeb. Te man sama famille xeebuñu ma benn yoon, xeebuñu ma benn yoon. Suñu kër lu ma fa wax moo fay am. Man du ma sama taawu yaay, sama taawu yaay mi ngi ci kër gi. Mos ngeen koo gis? Mosoo leen ko gis. Du wax, yaaramu Yàlla la, kenn xamu ko ci àdduna. Mi ngi ci TikTok bi di TikTok, kenn xamul kii Maam Njaay ak kii ñoo bokk ndey ak baay, te sama yaay ko jur. Ku ci xamul dara danga naa man maay sama taawu yaay. Barki Seydina Muhammad, nit ku réglé koo xam ne bu ma leen ko waxee sax doon ko ku réglé, jub kocc, yor doomam di sëy, yor jaba jëkkëram di sëy. Biñ koy maye moom laa doon fekk Koungheul, 15 ans la am.
Ñu maye ko. Chaque vacance moom laa daan dem di ko vacances Koungheul. Man maa ko indi fii Sénégal, man maa ko indi Dakar. Bi ma demee ba Yàlla dimbali ma, laa dajale sama famille. Jëkkëram sama cousin la. Jëkkëram day dem di tukki, di fa toog ay un mois, 2 mois. Ma waxtaan ak moom, mu ne ma amul benn problème, na ñëw foofu toog di liggéey. Bu toogee liggéey, après man su ma waree ñëw foofu ñëw fa, suñu waree, su fekkee koor jot na wala tabaski, bu mënee ñëw ñu dem dëkk ba, ñu dem tabaski ji. Ma indi sama taaw yaay teg ko ci biir kër gi, jox ko mu tedd. Kon man soutien de famille laa. Dafa am yoo xam ne man waruma. Man ba ma nekkee xale, bu ma nekkee xale dama daan rêver pour dajalewaat sama famille ñëpp ñu toog. Te nit loo rêver loolu la la Yàlla di defal. Dama ko rêver te tey Yàlla dimbali na ma ba sama famille yëpp maa leen dajale man. Sama yaay, sama taawu yaay, samay rakk, sama lépp. Parce que bi ñu jaayee woon suñu kër gi ñëpp a tasoon. Ma dajalewaat famille bépp, teg leen fenn ci lien bu wóor. Dara manqué wu leen. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Koo ci dugg néegam tudd Yàlla. Koo dugg néegam dangay tudd Yàlla. Defar ko ba mu baax. Ku ci nekk ma teg la ci bon exemple. Kon man waruma jalgati. Kon nag bu fekkee internet dañ cay nekk nga bëgg a yàq sa palax, day jar yow nga toog yeddaat sa bopp. Moo tax internet bi jaratul man ma yàq sama palax. Maa toog ma yeddaat sama bopp, xam fi ma féete. Ndax man doom joo xam ne laa, bu ma góor góorloo tuuti damay am lu baax, parce que li ma def dafa rëy. Jël say famille, jël say famille, jël say famille, boole leen ñu nekk ci benn lien. Man comme Mame Ndiaye may na diw 1 million, may na 2 millions ci TikTok bi, may na 500 000, ay fan sa may na leen 2 millions pour ñu séddoo. Mame Ndiaye ndax li muy def ci TikTok bi da koy def ci famille am. Dugg leen sama famille ngeen laaj. Man soutien de famille laa. Balaa maa maye ñaar dërëm, sama famille dañoo regg ba pare. Weer bu deewee damay daaneel kër yi ma yar ak sama kër yaay yépp laay daaneel, joxe dépense. Su ma paree lu koy maye ma maye ko ci mbedd mi. Man bu leen foog ni sàmm alaar laa de. Lenn laa xam ne samay famille lenn rek lañ may meree te di ma ko yeddee chaque jour, muy oto. Dañuy mer ci oto. Léegi man dama leen laaj, man pourquoi man ma am cinq oto? Parce que jëndatuma or. Am naa or, li ma am ci or mënuma ko takk. Leer na Sénégalais, bu ma jógee pour takk or, li ma am ci or kenn xamul lu mu tax, ndax li ma njëkk a liggéey or laa ko jëndee ak terrain. Sam papa ma jëndal ñaari terrain. Man may takk ay or, di jënd ay or. Gis ngeen ma léegi takkatuma ay or. Lii rek laay takk, takk lii. Te bu ma sama rabu or yi jugoon damay takk or ba nelaw. Mais lenn rek lañ ma meree sama famille, dañ ma koy wax chaque jour, ba ci oto bii mu mujjee jënd dañuy may woo di ma kaas muy oto. Bi ma nekkee xale dama daan foowee oto chaque jour, chaque jour. Dama bëgg oto, dama bëgg oto. Ma wax leen tey histoire oto bii nii may doog a jënd nii. Dugg na garage ba génn, mi ngi ma baas. Peinture bu rose laa ko peinture, bu mel nii rose, rose bonbon, rose comme cœur yi, rose laa ko def rose. Bu ma ñëwee rek dama leen koy wan, dëkk bi yëngu. Rose bu saf laa ko def. Am naa cinq voitures, benn bu ndaw, ñaari 4x4, 400 mbaar. Am naa 400 mbaar boo xam ni moom mooy yàpp bagage yi di dem ak a ñëw, te bu ci nekk Pajero la. Dañ may mere. Sam papa bu may ñaanal daf ma doon ñaanal na ma Yàlla nga am oto, ndax ni ma bëggee woon oto. Nee na léegi dootuma ñaanalati oto, parce que ñaan bu nangu sonal borom. Man sam papa moo ma doon ñaanal naan ma Yàlla nga am oto, barki Seydina Muhammad. Moo tax ma bari oto. Cinq oto la am. Cinq oto yi lu ma ko dee, damaa mën a dawal cinq oto ci benn jour. Léegi damaa obligé samay employé ku ne ma jox la oto. Fu may naa ko oto, oto moom moo ko moom personnellement, nekkatul lu may jël, moom moo ko moom, moom moo ko moom personnellement. Ñi si des dama leen a jox ku ne caabi, mayuma leen ko. Dama leen a jox ku ne caabi, kuy wàcc dawal sa oto dem. Sama oto bii ma mujjee jënd, Kiyaa moo ma ko jaay. Daa ñëw ci palaas ba, gis naa sax mu def ci interview, ñëw gis ma may jaay greffage yi ma doon jaayee 130 000. Kiyaa ñëw gis ko dugg si.
Ma ne ko yow yaa doon wax ci direct Adamo bi, yaa naan da ngay wër di noq, yow ni nga yabaate xamoo sa bopp. Mu daal di reetaan, ñu ambiance, mu nekk nit ku baax, ñu ambiance. Ma tourné rek gis mu gaare oto bi, mel ni dañ maa mbéj, ma gëlëm. Ma ne leen ku gaare oto bi? Kii yaa ne ma sama oto la, dégg naa danga, mu ne ma dégg naa danga am rabu oto. Ma ne ko kii yaa kan moo la jaay sa oto bi? Mu ne ma sama nijaay moo koy jaay, parking la ñu yor. Ma ne ko ndax oto bi am na fi? Mu ne ma am na fa. Mu ne ma waaye man noir la woon, maa ko peinture rose. Ma ne ko Kiya, jox ma sa numéro nijaay. Mu ne ma jaru ko ndax man fa laa nekk di jaay oto. Ma ne ko ndax mën nga ma livrer oto bu mel nii suba? Kiya daf ma ne jàkk di ma xool, ne ma yow neex nga de sa oto yi nag. Ma ne ko livrer ma ko oto bi. Kiya ñëw livrer ma oto bi. Ma yónni sama ñaari cag-cag ñu dem ci place ba, ñu def këyit yi, def lépp, ma fay ko kaas. Xaalis bi ma waroon tukkee laa fay Kiya kaas, tax jëli woon naa xaalis ba war ko tukkee, moom laa fayee Kiya. Dem dajalewaat sama xaalis pour tukki. Kiya ñëw indil ma oto bi, gaare oto bi, ma dawal oto bi. Dafa ñëw rek tombeeg may direct, ma leen naan sama oto bees baa ñëw, ma dawal oto bi diggante bu tale bu mag ak kii bi, daal di wër rond-point bi, ñëw gaare. Oto bi neex, clim bi sedd, ma kontaan. Daa ne ko kan moo la pentuural? Mu jox ma numéro ki ko pentuural, ma woo ki ko pentuural. Jour bi may départ di dem aéroport la ki ko pentuural ñëw yóbbaale oto bi, ma jox ko 100 000, 250 000 la ma pentuuralee. Ma ñëw toog fii, mu ne ma une semaine lay pare vendredi. Ndakate du egg une semaine, xam naa daa bañoon fausse rendez-vous, 3 jours la peinture bi am. Mu woo ma téléphone ne ma allo, ma ne ko allo, mu ne ma sa peinture bi ñëw na. Ma ne ko yow yaa ngi ma ne woon une semaine lay am. Mu ne ma peinture bi pare na de. Ma daal di yabal sama benn cag-cag mu dem jëli oto bi, jox ko 150 000, ñaw baas ci sens bi, muur baas oto bi rose, rose bonbon boo xam ne biñ ma ko envoyé, rose bonbon pneu yu noir, dama yuux moom. Loolooy sama cat, dama bëgg oto. Te mbaa yëg ngeen leen oto yi dawaluma ko dégg, dafa mel ni dañ ma tàkkale ak dawal oto. Su ma déparé nii dem fi may dem, bu ma dëppaatee baas naa samay oto, sama oto yëpp dama ko baas. Ñaari oto laa xam ne nit du ko yéeg, mooy bu rose bi ak bii ma jënd. Samay oto kenn du ko dawal. Mais yeneen trois oto yi samay employé ñoo ko yor. Xabaan yor na benn, moom lay dawal, mooy bu ndaw bu rose bi. Baay daam yor na benn, beneen bi Kumba Jalaa ko may, mi ngi jàng dawal. Li tax ma may leen ko, man dama naa man naa toog rek di xool oto yi. Man dama am rabu oto, oto dama ko bëgg. Barke Serigne To, man bëgg oto moo tax une semaine laa jàng dawal, une semaine mën dawal, une semaine laa jàng dawal, mën dawal, dama mën a dawal, macha Allah. Papichou maa ngi lay nuyu, géwél de VIP, sama waa ji. Une semaine laa jàng dawal, am sama permis lépp, ñëw teg oto bi. Dañuy toog rek ma baas ko, nu jàkkaarloog moom. Man damay baas oto yi rek jàkkaarloo oto yi. Mën na baase une semaine duma ko dawal, duma dawal oto. Une semaine day baase duma laal oto. Kassambaar bi laay yéeg, léeg-léeg maay dawal kassambaar, léeg-léeg damaa am ku may dawalal ci kassambaar bi, may yéeg dawal. Du loo xam ni danga koy tiitaroo, mais sama bëgg-bëgg la. Sama doom noonu la mel, sëñ Fallou. Cinq voitures la am. Bi may mujjee ñëw fii ci koor gi laa jënd voiture boo laa ko jënd, oto boo xam ne maa ngi ko jëndee 135 000. Sama chauffeur dem di ko jënd, mu xëy di jooy oto bu rouge, di jooy oto bu rouge, di jooy oto bu rouge. Ma jox sama chauffeur mu dem ànd ak moom dem jënd ji oto. Bi mu demee daa dugg tak rek ki ñu ne ko kii doomu maam boro kii kay jaay oto caaroy la nekk, ne ko kii de doomu maam Ndiaye Savon la, mooy sëñ Fallou mu maam Ndiaye Savon. Oto bi 140 000 lay jar, wàññi ko 5000 mu nekk 135 000. Sëñ Fall bi mu ñëwee gaare oto bi rek, bi mu ñëwee ñu wàcc oto bi, dama ne ko sa jaan wàcc na, soo bëggul oto ñu laaj la ko. Papaam jënd ko ñaari oto, man maa jënd trois oto ak moto. Maamam xam nga lan la wax? Oto bu mu duggati ci kër gi ndax amatul parking bu mu teg oto. Maamam nee na oto bu mu duggaat fii, ndax moom sëñ Fall bu dee moom moom këram dina ci xam dara, moom amul parking bu mu yebal sëñ Fall otoom. Sëñ Fall bu gisee oto day jooy. Xam nga fi mu ne nii lan la ma sonalee yaay? Tenue militaire, pistolet buy génne ndox ak téléphone. Tenue militaire, policier, pistolet buy génne ndox yaay, ak téléphone comme téléphone fuu bi. Yaay jënd ma loolu booy ñëw de. Tey maa demoon di wëri tenue policier, ñu am fuñ ma tettal, suba laa fay dem bu neexee Yàlla. Loolu rek la ma samay mbokk mere, muy oto yi may jënd. Te oto yi du dara, sama bëgg-bëgg la.
Ndax yaakaar naa boo amee sa terrain, am sa kër tabax, deseetoo dara ci àdduna. Lu ma amaat bénéfice la, gudd fan rek laay ñaan ak wér gu yaram. Te li ma am lépp man maa ko liggéey. Du am lu may ñuuj njaaj ci àddina. Mës ngeen a toog rek ba gis ma ci benn bureau wala ñu ne Maam Ndiaye fii la nekkoon, Maam Ndiaye fii la génne. Bañ naa ko boo amee daraja ci réew mi sax duma dugganteeg yow. Ñëpp a may woo téléphone, soxlawuma kenn. Ndax xam nga lu tax? Bi ma nekkee xale ba ni ma toll ni, li ma yor man maa ko liggéey. Samay papa dafa taxaw ñaan ma ci politique. Fekk ñu toog korite tabaski daaw, korite daaw di ñaw maak sam papa, di ñaw di jaay, di ñaw di jaay. Am ñu may woo téléphone, am ñu may woo téléphone, am benn kilifa bu ma woo ne ma ñëwal Grand Théâtre, Marème Faye Sall moo fi ñëw te nee nañ dalaa bëgg a gis. Barke Ahmadul Xadim, bu dee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma fekke kooru déwén. Ma ne ko yii, man duma ñëw ci ay yooyu, duma ñëw. Ndakate sam papa ak may déglu. Ma ne ko man duma dem ci yooyu, man mii mu naa. Ma ne ko duma dem ci yooyu. Mu bàyyi ba ma coupé. Sam papa ne ma bi nga juddoo ba tey yaa ngi liggéey te xamoon naa ne dangay réussir ndax loo opté la te bëgg ko. Mu ne ma waaye maa ngi lay ñaanal benn affaire, boo duggee ci politique ma dund ak ma fekke, Yàlla boo ko fekke. Yaa ngi liggéey, Yàlla teral na la. Lu ma ñaw suba ba léegi maa ngi koy gis, nit ñaa ngi ñëw di ko jënd, loo teg mu jar. Toppal sa liggéey, nga concentré wu sa liggéey, bu la dara jaral ci àdduna ngay dugg ci ay politique ak yu ñàkk fayda yi. Te li nga leen tontu dégg naa ko. Te avant sam papa di ma wax lool, man nee naa ko man duma dugg ci ay affaire politique. Barke Ahmadul Xadim, man nga nekk daraja, nekk boroomi tur ci dëkk bi, duma ñëw ci yow. Mamadou Yatta Saay, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Daaw ci heure bii la ma woo pour ma ñëw foofu, indil na ma ndox, indil ma fontaine, di ma wàcce ravitaillement ndox chaque jour, di ma yónnee enveloppe bu xaalis. Barke Seydina Mohamed, boogaa mbaay di ko indi enveloppe yoo xam ma ko dajje ay 100 000, ay 200 000. Ma naan ko dinaa fa ñëw, dinaa fa ñëw ba mu génn àddina. Yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Su ma dégganteeg moom, bu ma joxee xaalis, yónnee ma ko 100 000, ne ma sa suukar koor, 200 000 wala sa lii, yónnee ma fontaine, yónnee ma ndox, ne ma kañ ngay ñëw fii? Ma ne ko dinaa ñëw seeti la papa, dinaa ñëw ba foofu seeti la. May waaj di waaj ba mu génn àdduna, musuma teganteeg moom bët. Fontaine bi nekk sama place moo ma ko may, di ma yónnee ndox ravitaillement, di ma may enveloppe xaalis. Ndax bu ma daan toog ci direct bi dama daan naan ndoxam di ko wane. Musuma dem bureau ba ni mu génnee àddina. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àddina. Dama koy waaj ba mu génn àddina. Mu nekk nit ku baax koo xam ne tey ci internet bi la toog. Damaa mës a toog di naan, yor ndox, ndoxam di ko naan, ndakate mi ngi may seetaan. Ma pare rek mu yónni boogaa ne ko demal ma palaasu Maam Njaay nga jox ma ko. Mu jox ma ko, mu ne ma dama laa gis ngay direct di naan sama ndox mi, bis ke ni tey dootoo jënd ndox. Wàcce oto def ci ndox ba mu fees, wàcce fontaine bi seddal ndox mi, wàcce ndox yu mag yi pour ñu teg ko ci fontaine bi, yónnee ma enveloppe. Su may naan naan Aquaterra, Aquaterra ba bi muy génn àdduna, xaabin xaadam temps ñëw na ne ma Maam Ndiaye ci Mamadou Yatta Saay laay de. Ma naan ko Mamadou Yatta Saay, naan ko digéré Yatta Saay, Yatta Saay si ëllëg si la gaañu. Ma waaj pour ñëw ci palaasam ba mu génn àddina. Ma koy ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àddina, ndax nit ku baax la. Xamuma ko, musuma ko gis. Ma chérie, man ku am daraja ci réew mi nga woo ma bu ñëwal sama bureau, duma dem. Billaahi wallaahi, dama ànd ak sama ngor, duma dem. Xam nga lu tax duma dem? Li nga may may mën naa kaa am ci sama kaw liggéey, sama liggéey, sama xaalis mën na tabax jàkk, mën na tabax jumaa. Ku ma ko may, bu la neexee may ci sa ndey, lu lew la. Sàcc ma ko, fenu ma ko, maa ko liggéey, ñàkk ko, muy metti ma koy liggéey, muy naaj ma koy liggéey ba nii ma toll. Amul kilifa buy génn ci réew mi taxaw ne kii li mu yor man maa ko moom, wala ku nekk ci sama ginnaaw, wala ku ma wéeru. Dëkk bi loo wax dinga ko waxaat ak sama bakkanu doom yi. Man lu ma yor man maa ko moom, lu ma yor man maa ko liggéey. Man di ngeen ma gis. Loolu nag moo waral ma naan du ma emprunté jeeg, du ma kostóor samay maas. Man duma dem ci palaasu doomu aadama, ndax damay xalaat ni man su ma demee sa palaas, li nga ma mën a may, su ma toogee sama palaas bi, Yàlla daf ma koy may. Ma gore loolu di liggéey sama liggéey depuis xale, kenn mësul nekk sama ginnaaw. Li ma am maa ko moom ba toll fii ma toll. Barki Seydina Muhammad, moo tax sama xaalis Ku ci génn ba di ci laam-laamee mbaa nga ciy wax dara, Yàlla damay àtteeg yow bu dee benn fan. Sama yaay dama koy dundal ci xaalis bi ba Yàlla jël bakkanam wala mu jël sama bakkan, te bu jàkkaarloog Yàlla sunu borom amul lu ñu layoog moom ci si alalu Maam Ndiaye Savon, ndax maa ko liggéey depuis xale, ñàkk ko. Ku ma mës a gis ci bureau kilifa, génnal nga ne maa ko gis wala nga commentaire ko. Duma dem société, duma dem ci bureau patron yi, suñ ma woowee duma wuyu, duma wuyu téléphone. Nee nañ damaa ñàkke sax. Soo ma woowee may direct ak koo mënti doon, ñu jox la sama appel normal, moom laay directé, nga woo ma téléphone, ma ne la karaj. Soo insisté ma ne la damay direct, soo paree dooma woowaat, te kilifa ngay doon. Ñàkkuma kersa de, dëkk bi moo toj te lu ñuy laam-laamee dafa bari. Maa chérie, natt maa ko njëkk a yor fant bu man mii maa njëkk a yor fant bu natt boobu siwaguma, maa ngi nekk ci marché bi di jaay, yor natt. Coronavirus ñëw rek, natt bi daanu. Ñii ma war leen jox 100 000, ñii 200 000, ñii 300 000. Ma dem police, ñu ne ma dañoo aj natt yi. Defal plainte nga teg, ku la woo laaj la xaalis indi ko fii, ndaxte marché yi 18 5 heures pile dañuy tëj. Natt bi luub, am ñu ma amee seen xaalis. Tey ñooñu ñu ngi may seetaan, amee la tuma kenn dara, te samay xaalisu natt mi ngi ci doomu aadama yi marché Zinc, ñu lekk xaalis yi toog di jaay seen jaay. Man ñu yóbbee ma fitna, ma ëmb sama doom sëñ Fallou di dem police ka ñëw, musuma ci am problème. Bi ma Yàlla defee ba Yàlla bu la naree dimbali ba sëñ Fallou juddoo, ku ci nekk ma amee la natt, ku ci ne fay naa la sa xaalis ba mu mat, amee lu ma kenn dërëm, te sama xaalis laa leen fay. Te man ñi ma amee xaalis ñu ngi tëdd marché Zinc. Ci laa tuubee natt ba suñu jonn Yàlla tey jii, ci laa tuubee natt, yorotuma natt fu natt.